Cheikh Ndigal, Ndigal, Cheikh Ndigal, dooley Baay Faal Cheikh Ndigal, Ndigal, Cheikh Ndigal, dooley Baay Faal Cheikh Ndigal.
Jarul ngay dugg gaal mbaa ngay dugg avion di naaw. Nee na ñëwal fekk ma Tiwaawan, ma wax la kan mooy Seydina Muhammad. Ñu ni ko Maodo bindal, mu ni yaa aysal baxri lil asdaafi indiya azabun bi adratul ala min al jalami. Ana soppi Serigne Babacar Sy, loxo ca kaw magal ko. Serigne Babacar Sy, loxo ca kaw magal ko. Serigne Babacar, loxo ca kaw magal ko. Bakary Garama aram loo Kumba Jaam. Bakary Garama aram loo Kumba Jaam. Bakary Garama aram loo Kumba Jaam. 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 Du wele ma jaga. Aram loo Kumba Jaam. Aram loo Kumba Jaam. Aram loo Kumba Jaam. Bëgg naa ko bañ dama jox Sëñ Babacar, sunu Sëriñ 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 Babacar, sunu Sëriñ. Bëgg naa ko bañ dama jox Sëñ Babacar, sunu Sëriñ. E ana Tijaani, ana Tijaani. Xutbu xaafi xayri bay nal magribi yaa leen gën, yaa leen ndaw daan na seede leen loolo.
daan nga bay daan Xutbu xaafi xayri bay nal masari Yaa leen gën, yaa leen daan na seede leen loolo.
bay daan na Tijaan jógal taxaw. ndaw Sabu leen may sabu sabu
Yàlla
gañe ndam leen. Daraja Seydina Muhammad.
Yàlla
gañe ndam leen. Daraja Seydina Muhammad. Ay sa jël ba nga ni sooy. Yàlla di la may yow. Ay bu bu jëree. Ay bu bu jëree. Ay doomi goxu bee. Ay nana soo. Ay doomi goxu bee. Yàlla ko gañe ndam leen. Waaw, amul ku la may. Buri gil gi maye na du jeex sëñ bi. Mbàkke yaa yor mbir yi.
Amul ku la may. Gil gi maye na du jeex sëñ bi. Mbàkke yaa yor mbir yi.
Ku amul ku la may. Buri gil gi maye na du jeex sëñ bi. Mbàkke yaa yor mbir yi.
Amul ku la may. Gil gi maye na du jeex sëñ bi. Mbàkke yaa yor mbir yi.
Romb la yëg yëkkatu.
Waaw.
Du di jërëy La nag rek ko war di yaa jara fekk.
Ndeysaan. Ruuxu la yëg yëkkatu. Ba du teg jërëm Nag rek war di yaa jara feccal.
Saaliw. La sant sëriñ bi.
Lu la sant doyul waar.
La sant sëriñ bi.
Lu la sant doyul waar.
Lu la sant sëriñ bi.
Lu la sant doyul waar.
Lu la digal dañu koy wax.
Mbàkke yaa jara feccal.
Lu la digal dañu koy wax.
Mbàkke yaa jara feccal.
Lu la digal dañu koy wax.
Mbàkke yaa jara feccal.
Lu la digal di la feccal.
Wane ni yaay ki jagoo lii.
Lu la digal di la feccal.
Wane ni yaay ki jagoo lii.
Lu la digal di la feccal.
Wane ni yaay ki jagoo lii.
Góor bu mag balaana.
Yaa jara feccal.
Góor bu mag balaana.
Mbàkke yaa jara feccal.
Ay ma fàttali leen mbir.
Fecc sunna la yaara.
Ay ma fàttali leen mbir.
Fecc sunna la yaara.
Ku nekk jël sama kontu.
Fecc sunna la yaara.
Ay ma fàttali leen mbir.
Fecc sunna la yaara.
Wala nga la Madina.
Yaa jara feccal.
Wala nga la Madina.
Yaa jara feccal.
Juru jara feccal.
Baadoola du la feccal.
Juru jara feccal.
Baadoola du la feccal.
Yaa
jara feccal. Yaa jara feccal.
Wutalu ko boppam. Waaye yéen yi nga xam ni ay dëkkandoom ngeen, votelee ba mu am li mu bëgg.
Yéen loo leen bëggati ci réew mi dina sotti, waaye boo leen jëlee seen kaddu, seen carte, sànni ko keneen, amaane bu kooku gañee, bis di dina ñëw ngeen soxla ko, gis ko jafe leen. Waaye moom mi fii la dëkk. Waaw, kon maa ngi ñaan di ko sàkku ñëpp votel ko mu gañe ndam li. Bu ko defee muy sunu ndam, ñun waa gox bi, ñun waa doomu Yëmbal Afia. Bu ko defee rek ñu daal di koy jox kàddu gi mu sànni ci ay kàddu. Waaw, na ko ñëpp tàccu.
Yoon woo gis ak yoonu borom la. Feeg yaa ngi koy teewee rek, sant Yàlla bu baax a baax. Et ñun nag mënuñ lu dul gërëm la rek. Yoon woo gis ak yoonu borom la. Feeg yaa ngi koy teewee rek, sant Yàlla bu baax a baax. Et ñun nag mënuñ lu dul gërëm la rek, sant la. Waaw, li ñu lay seedeel nag dafa nekk ci yow. Li ñuy wax it suñu xol lañ ko tibbee di ko wax. Daanaka yar nañ la fañ la war a yaree, te koñ bi ñëpp jox nga leen yar, wan nga leen yar ak teggin.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ngi leen nuyu bu baax waay, parce que woote ñu wuy la yombul. Di kontaan bu baax ci honorable Codé. Wax dëgg fa Yàlla, moom jigéen jeune la boo xamante ni jaadu na ci ñun ñëpp ñu jàppale ko, parce que mi ngi ci koñ bi, te lépp loo xamante ni koñ bi mi ngi ciy yëngu, jeunesse bi mi ngi ciy yëngu, loxoom mi ngi ci, mi ngi ci éducation bi, mi ngi ci santé bi, pour bañ a guddal, mi ngi ci social bi. Lépp loo xamante ni waa koñ bi ñu ngi ci, Codé mi ngi ci. Kon bu nekkee jeune ñu investir ko ci liste, li war waa koñ bi mooy ñëpp génn bu le 31 ñu teel a yeewu dem ci bureau de vote yi jàppale ko, parce que franchement mérito na ko ndax jàmbaar la. Ñun nag suñu kàddu du bari parce que mënewuñu wax ci mbooloo, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax, moo xam li mu bëgg bu bis baa Yàlla na ko suñu borom defar, Yàlla defal ko ndam lu sedd gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mbool ñu jéggal. Kon xam na li ñu bëgg a wax ci Codé mi, li ñuy wax ci Codé mooy Codé nit ku baax la, nit ku am social la ci Yëmbal. Codé dafa rek a tax a jóg pour Yëmbal. Codé léppam Yëmbal la. Codé lu mu am Yëmbal la. Kon ñun waa Yëmbal, ñun waruñoo def leen lu dul jàppale Codé. Ñun amuñu ku dul Codé. Ndare Codé ku amul ay këyit Codé koy dox, ku amul carte d'identité Codé la, jàngu xale yi Codé la. Kon ñun amuñu lu dul Codé, nañ leen jàppale Codé. Ndey Codé koy jàppale dina jàppale Yëmbal. Kon nag bay nag sa weewu tànk nga koy commencé, ku koy jàppale de di nga jàppale Yëmbal, ndax Codé amul lu dul Yëmbal. Nañ leen jàppale ndey Codé mu Yëmbal jëm kanam. Bu ndey Codé jëmee kanam, Yëmbal dina jëm kanam. Kon nañ leen jàppale ndey Codé bu baax a baax a baax, mu dem ensemble ba toog sa kanam, bunt bi daal ca kanam a kanam, bunt bi ca kanam ca kanam.
Ah, tàcc leen. Jërëjëf sëñ Fallou mooy borom jërëjëf. Ah, moom mi sunu tante ju baax la. Jërëjëf waa Leeru nag. Tata Ndeye Khady, kàddu yaa ngi noonu.
Damaa ñëw di wut dentité, ñu ne ma ba Touba, ma wër Touba ba mu daj, aw ma dentité. Ma dem Kees ga ma juddoo, wër fa, am fa 2 fan, aw ma dentité. Ma ñëw ci moom wax ko ko.
Amul 2 fan mu lijjantil ma sama dentité. Kon nag sama dentité bii, su ma gisul woon ku ma ko sànnil ku dul Ndey Koddu, ma man koo sànni feneen, waaye Ndey Koddu mi bu wootee moom laa koy sànnil. Ndax nag li Penda Mbuub wax léegi, bay sa wewi tànk, bala ngaa dàq mu jëm ca àll ba, nga dàq mu ñëw sa buntu kër. Li gone gi wax léegi, sunu doom yii Ndey Koddoo ci gaaw, lu nu bëgg suba ba ngoon jot bu ko yëgee moo ngi si. Kon nag Ndey Koddu mi moom lan am, amul lu dul Yëmbal gii. Kon nag bu ñu sañoon tey jii lu muy woote, ñun ñëpp waa koñ bi, lu ñuy demee di ko yóbbu sa àll ba, ñu def ko ci sunu koñ bii. Ndax buñ ko jàppalee, bu toogee, ñun ñëpp bu soobee Yàlla dinañ kontaan. Ndax man maa ngi nii ci marché Sëñ Fall bi, sonn fi lool. Te Ndey Koddu bu toogee, bu soobee Yàlla, lépp lu nu bëgg dinañ ko am ak samay moroom. Jaaykati cere yaa ngi nii, te Ndey Koddu bala koo yóbbu feneen dinañu ko yóbbu. Waa koñ bi yëpp ay door waar lan. Te Ndey Koddu balaa jëggaani di dem fenn fii, ñun ñii la koy njëkk a def. Kon nag ñun ñëpp nañ takku jàppale Ndey Koddu, ndax Ndey Koddu gaynde la, gaynde yi Njaay, gaynde yi Njaay, Ndey Koddu Saar, gaynde yi Njaay, Ndey Koddu Saar, gaynde yi Njaay, gaynde yi Njaay, gaynde yi Njaay, Ndey Koddu Saar, gaynde yi Njaay, Ndey Koddu Saar, gaynde yi Njaay, gaynde nga. Yàlla na nga toog assemblée ak mboolem julit mu sedd guy.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله. Waa Yëmbal Sud, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaara, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul. E ginnaaw loolu, ñuy jéggalu ci toogaay bu yàgg bi. Vraiment, comme ni ko doyen bi génn léegi waxee, jot amul. E te wax dëgg Yàlla, bàyyi ngeen seen yitte yëpp ngir honorable Codou Sarr. Li nga xamante ni moo ñu yëkkati ñun ñëpp, muy Assemblée nationale. Mu nekk assemblée boo xam ni ku nekk gis na ni muy doxee, war nañ koo changer. Te changement bi kenn mënu koo def ku dul population sénégalaise yi. Donc Sénégal xam nañ ni dara doxul actuellement. Moo tax Union citoyenne Buntu Bi jóg pour changer li nga xamante ni mooy Sénégal d'une manière générale, mais plus particulièrement fii ñu toll muy Assemblée nationale. Te actuellement jeunes yëpp gis nañ ni dëkk bi di doxee, corruption bi bari na, am na ñoo xam ne ñi ngi jaay seen ngor. Ndax lan? Ndax xaalis. Et que tey Kër Massar war nañ am ku ñu taxawal. Te gis naa ni Codou Sarr, honorable, yéen ñii bu ngeen takkoo taxaw, am nañ yaakaar ni ëllëg sunu assemblée bi dina changer. Beneen bi ci topp mooy nit ku nekk war nga xam li nga bëgg, xam li la koy may, mais également tem jaral la ko. Dara yombul, ku ne xam na ni dara lu baax yombul. Nit ku nekk li koy may nag du dara lu dul mu xam boppam. Xam sa bopp mënta weesu nga xam ni kenn mënu laa jënd. Am na ci ñoo xam ñi ngi leen di jënd, ku ne dégg na li xew actuellement ci sunu l'homme homme politicien yi. Et que tey dara mënu koo changer lu dul ñun ñu xam suñu bopp. Maintenant Codou nag taxaw na taxawaay boo xamante ni ñun ñëpp am nañ yaakaar ci moom. Ñun ñi ngi dëkk Yëmbal Nord, moom mi ngi Yëmbal Sud. Département Kër Massar dafa yaatu, ñun dafa am fu ñu jugee ñëw fii, looloo waral sunu tardé bi. Mais quand même gis nañ yéen ñi ku ànd ak yéen am yaakaar ni li mu bëgg dina ko am. Te ñun vraiment am nañ yaakaar ci yéen bu baax a baax a baax, ndax heure bi guddi na, am nga yeneen activités yoo xam ne war ngeen koo mën a def, te bàyyi ngeen seen activité yëpp rien que ngir changer seen dëkk, te kenn du leen ko changer. Comme xam ngeen loolu nag, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Vraiment, pour gàttal, taxawuñu bu baax te dimbali ñu. Jërë ngeen jëf, bàlleen ñu àq.
Di ziyaara bu baax ñi ma àndal waa Marin, su mel ne Njaay, boo ko tuddee rek tënk na lépp. Di wax Ndey Koddu moom suñu yaay ju baax la. Bañ ko xamee ba léegi muy def lu rafet, di def lu baax ci koñ bi, dina ko defal ñun waa Marin, te xamante bi yàggul, mu nuy defal lu baax. Di ko ñaanal le 31 juillet, képp kuy ndaw tuyau bi ak ndaw Marin dinañ taxaw sànnil ko suñ carte, incha Allahu rabbi, le 31 juillet. Te am naa ci yaakaar ne le 31 juillet liñ mëbët suñ borom bu ko Yàlla ba muyul dina nu ko defal. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan. Waay.
Tey mooy ñii fi jiitu wax nañu ko, mooy jàppale leen Koddu mooy jàppale seen bopp. Jàppale Koddu mooy jàppale Yëmbal. Jàppale Yëmbal mooy jàppale département de Kër Massar. Jàppale département de Kër Massar mooy jàppale Sénégal. Ndax li ko waral, dañoo sonn. Vraiment dañoo sonn, ñun ñëpp dañoo sonn. Te coono bi dafa yàgg. Sunuy baay dañoo liggéey ba dee, retraité, ñu leen di fay ay 30 000 par weer. Sunuy maam liggéeyoon ba dee, ñu leen di fay ay 25 000 par weer. Ñu dem ba sunuy doom war a retraité, amuñu fu ñu liggéeyee. C'est lu alarmant la, alarmant, xaw ma nu ma koy waxee ci wolof, lu doy kéemaan la. Moo tax Union citoyenne avec la grande coalition Bunt Bi jóg taxawal programme boo xam ne programme lay doon boo xam ne jigéen ñee ci jiitu, ndax industrialisation économie bu nu ko waxee mooy góor ñi am xëy, jigéen ñi mën a am lu ñu yore kër gi, mën a am lu ñu yore doom yi. Loolu moo jiitu ci programme bi nga xam ne moom la ñu war a kaas Assemblée nationale. Am na yeneen yu ñu war a kaas, bien sûr, ndax ñaari tur yi mu ngi fi, ñu ngi koy bokk na ci li ñu war a kaas. Bàyyi leen ci xel seen programme yi ñu tëral yépp. Incha Allahu taala, bu ñu demee assemblée daañu ko def ay loi. Sunu jikko yi nga xam ne moom la sunu maam yi defoon Sénégal, muy ngor, sutura, teranga, worma, yooyu nga xam ne saay-saay taxaw na ngir xotti ko. Ndax dinaa ko wax wax bu leer, sunu Borom moo ñu bind, wax ne binduma leen ci lu dul yéen ak jinne yi ngeen jaamu ma. Ñun ñu nangu loolu, nekk ay jaamam, fier doon fier, ñu fier, ñu bég ci doon jaami sunu Borom, taxaw ci di ko jaamu guddi ak bëccëg, donte la du ñu fay, sunu yoon wu ci, waaye moo nu ko sant te moo nu moom, daañu ko jaamu. Am ay saay-saay yu jóg ci Occident, ci Orient ak fu ñu mën a ne, taxaw temm ne mooy Yàlla, war xotti war may Yàlla, tilimal doomu aadama, tilimal war may doomu aadama mooy sunu itte, te dinañu ci taxaw ba yàqal leen ko. Kon ñun waa Sénégal, ñun waa Yëmbal tey, Yëmbal dëkku diine la, maa ngi koy wax, xam naa ñu bariwul ñu ko xam. Yëmbal dëkku diine la, Maam Moussa Anta moo ko sant, ça fait 300 ans. Maam Limaamu bu masaan nodd, bu ñu masaan nodd tis waxtu iit, bu ñu taxawee ba sàppe si taxaw, Maam Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam su génnee, su ne waa Yëmbal ndax ñëw nañu, ñu ne déedéet, mu ne nañ leen xaar, ndax ñoom lu leen tardeel ittele. Waa Yëmbal suñu ñëwee, indi am ndugg, indi am taxan, indi ay yàpp, indi gëléem, indi xar, indi lépp, mu ne falaa budde xamoon naa ko. Yëmbal lu leen tax a tardé rek itte la. Kon Yëmbal dëkku diine la, Yëmbal dëkku diine la. Sëñ Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, terrain Yëmbal bii lu mat 12 at, diggante 1959 ba 1978, at mu jot def fi daan ñëw di fi def conférence. Serigne Abo Mbacke, doomu Serigne Baara Mbacke moom Serigne Touba, këram a ngi fii ci Yëmbal. Kon Yëmbal dëkku diine la. Sénégal diine ko sos, Sénégal ngoro ko sos. Kon bu ay saay-saay taxawee temm ne dañoo bëgg yàq sunu ngor, yàq suñu diine, xotti sunu worma gi nu am digganteeg sunu boroom, saay-saay bu amee fit, yaaram su xamee boppam war ko ëpp fit. Saay-saay bu amee fit, yaaram su xamee boppam war koo ëpp fit. Ñun yaaram yi nag, sunu fit tey aw carte la, sunu fit tey voté ji la, sunu fit tey mooy aw carte, sunu fit mooy dem voté ji, voteel dans l'ensemble du territoire, fu ñu mënti nekk Sénégal ak diaspora, ñu voteel coalition Bunt Bi, mooy voteel kii tey. Kii tey ku ko voteel Voteel nga ma, voteel nga sa bopp, voteel ngeen leen yéen ñi, ndax ana lu ko waral? Xam nga jigéen, nit ñi, tubaab yi ñoonu sànq ba gëm loo ñu ne dañ leen a sàggane, fekk yéen Yàlla yéen la jox priorité. Yàlla yéen la jox priorité. Pourquoi? Parce que yéen yéenay ëmb, yéen a tedd, yéen a am tedd gu tey ni ëmb yéen a koy def, am tedd gu ju tey ni yéenay nampal, am tedd gu tey ni yéenay feral, am tedd nga gu tey ni yéenay boot, am tedd nga jigéen a wér mooy yéenay yar. Kon jigéen, société bi sunu borom li mu leen ci jox dafa rëy. Ñun nag Union citoyenne, waa coalition Bunt Bi, li ñu jàpp mooy mépp réew moo xam ne moo la gën a jigéen, moo la gën a ndaw, te réew mu la gën ndaw moo la ëpp espoir, moo la ëpp avenir. Loolu moo tax ñu taxaw temm ci Assemblée nationale bii, ñu ñaan sunu borom. Am naa ci yaakaar nag, li tax, ndax li tax ma am ci yaakaar, nii ñu ko defee ma Lamine Bara defee, àndandoo jàng alxuraan, tagg nabi alayhi salaatu wassalaam, bégal jigéen ñi, bégal xale yi, bégal ndaw ñi, wax dëgg te Yàlla tax, nodd jot ñu dem julli ji, dellu siwaat, àndaat ci liggéey bi. Gisaguma ko fenn, gisaguma ko fenn ku yut àddina. Góor gi Mor Mariam Diop da daan wax ne mbooloom àddina fu nu koy wute aw saaga fay jëkk, bu dee Yàlla bismillahi rahmaani rahim, kon fii Yàlla la, du àddina. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon waa coalition Bunt Bi, Serigne Samba Thiaw, maa ngi lay féliciter au nom de la coalition Bunt Bi tout entière de la diaspora. Ndax lan?
Ibrahima Bamba Seere Balla Babul Muridin.
Li ma wax mënuma wax lu ko ëpp, waaye man xam naa ne waxuma dara. Kon Koddu, xam naa ne waxuma dara. Li ma bëgg a wax rek mooy coalition Bunt Bi, c'est la première force politique du Sénégal. Samba, la coalition Bunt Bi.
Waaw.
Moom lay wax lépp xam la ko wax, li may xam la ko wax, li ma koy may mooy ku bëgg wax dina ko mën a taxaw wax, ndax am na ko lëndëmati.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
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 Kon Koddu, Koddu, bul toog, comme jiin nañu la, comme jiin nañu la naa la.